Ndiaye, lii yow laa ko may ndax nee nga ma noppi tuuti bàyyi décortiquer bi nga déglu li nga xamante ne ni moo di ambiance. As Ndiaye, partagel mu daw. Excellente d'écoute pour mon frère As Ndiaye le Ndiayeen.
La boy, woma woma, Balla Gaye man wona la ye, woma woma, yo woma woma, Balla Gaye woma,
Ndeysaan, Balla Gaye 2 nee na nga woo ko, woo ko, woo ko mu xool.
Balla Gaye woma.
Boucher ngi noonu ba léegi rek mu ngi ci leket bi. Boucher ngi noonu di suuy. Waay waay Boucher, looy suuy? Ay waay Boucher, lii cox la, sunguf, xorom wala lan? Boucher Ketchup a ngi noonu mbokk yi, xool ko, ma nga yor leket am lum ci def di suuy di dem, waaye déglul ambiance en attendant.
Yaay doomi Géejawaay, woo naa la yow
Ah ok, rouge vert mooy drapeau Pikine. Kon yow Jacob Balde ngay topp. As, jërëjëf.
La yaaro yow foo juddoo Géejawaay, yow foo yaaro Géejawaay la yaaro.
Sall Mballo maa ngi lay bégee, Gora Seck maa ngi lay bégee, Wela Welita Dramé maa ngi lay bégee tamit bu baax a baax, di kontaan tamit ci yow. Modou Faye, Faye Biram Penda Waagaan, maa ngi kontaan tamit ci yow. Sini Cissé kontaan naa, Adama Yat kontaan naa, DJ Xëcha bu Sénégal, DJ Xëcha maa ngi kontaan ci yow, maa ngi lay ziara di la nuyu di la jox sa wàccuwaay. DJ Xëcha, na jàmm yàgg ci yow. Ndeysaan Abdoulahi Ngom, Ngom Thierry, Ngom Déthié wala Ngom Madior, kontaan naa ci yow. Goro Fall maa ngi bëggee, Awa Diop Dioba Juba kontaan naa. Excellente d'écoute à vous, surtout aussi à DJ Xëcha.
Bëggoon naa asiko yi nekk fi mu gën fee neex, mais nii la mu doon demee. Ah asiko yi man la.
Ay ca mu ngi noonu gars yi, yéen a ngi seen noonu Ceddo le grand tiktoker di jël image yu Boucher Ketchup, mais toujours Boucher Ketchup au milieu du rond central avec ses débats dip, avec ses mystiques, avec ses sunguf colorant comme blanc, beige ou gris wër digg géew bi mbokk yi di ko sotti.
Merci Gabi. Gars yi, tàccuwaat leen ko bu baax a baax, tàccuwaat leen ko, c'est l'espoir de Guédiawaye. Merci beaucoup Gabi, merci Khadim Temps. Léegi nag yaakaar naa lu des bëreetul ndax gis nañ Boucher Ketchup te buñ ko gisee yaakaar naa ne luy des Balla Gaye 2 yegg si bëreetul.
Mais partagé leen live bi, dama bëgg ngeen partagé live bi laata Balla Gaye 2 di ñëw mu am 2500 téléspectateurs. Loolu mooy yoon yi, tànku góor bu dëgër la moo waral loolu.
Léegi nag ñu daal di positionné wu xaar ki nga xamante ni moom mooy the king of the king el melhor da génération, comme ni ko portugais di waxee.
Ndeysaan gars yi, aywa partagé leen mu daw s'il vous plaît.
Ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2 moo daan Yaxya Diop Yékini. Balla Gaye 2 moo daan ki nga xam ne mooy Mohamed Ndao Tyson.
Adama Ngom, yaakaar naa ni mbokk yi léegi mu ñëw.
Balla Gaye 2 moo daan ki nga xamante ni mooy Modou Lo.
Ngomeen bu mag bi di tëggkatu Balla Gaye 2, ndeysaan li mu def li nga xamante ne nii moom mooy drapeau chef de l'État, def ko fi nga xamante ne nii moom moo doonoon ci Coupe d'Afrique bi fële ca Côte d'Ivoire.
Balla Gaye 2 moo daan ki nga xam ne mooy Modou Nalité di Gris Bordeaux. Balla Gaye 2 moo daan ki nga xamante ni dëgg-dëgg moom la fi ñëpp bàyyi woon atam 2012.
Gis nañ ko bu baax, nañu ko xaar mu ñëw répété li mu répété woon contre ki nga xamante ne nii moom mooy Moustapha Tine, ba xam ndax dina ko indil Moustapha Senghor.
Ñii naan ko suñu nijaay nga, ñii naan ko suñu conseiller nga. Père Mbow na ko Balla Gaye doxalal, gëm naa ne boo jëlee Yaxya Diop Yékini danga koy daan. Mu jàpp ko daan ko ñaari yoon ci benn ngoon.
Mbokk yi mu ngi noonu Boucher Ketchup ba léegi rek mu ngi ci ay affaire am, mu ngi ci ay débat déeb, nekk ci li nga xamante ne nii mbokk yi moom moo di bis bi,
Kooku mooy Balla Gaye 2, dégg titre roi des arènes. Waaye
Jërëjëf DJ, kontaan naa ci yow.
nekk ci li nga xamante ne nii mbokk yi moom moo di open press bi, di wàcc lamb bi bu baax a baax.
Waaye surtout la taal ko du mbaaxe bi dafa ñëw.
Boucher Ketchup gars yi moom moo nekk noonu.
Amadou Tall ak Marème ak Daour Bigey maamam.
Kon gars yi yéen a ngi koy seen, yéen a ngi gis Boucher Ketchup bu baax a baax.
Loo laal moo gën loo laalul. Kooku mooy Boucher Ketchup,
Boucher Ketchup a ngi noonu.
borom Amérique gi noonu, borom Washington, champion du monde. Barki Dembo Ndiaye mu am benn combat bu am solo mook Zos foofu ci Europe, def ci njàmbaar, def ci ngóora, waaye def ci fulla ak fayda.
Ay ca gars yi partagé leen loolu mu daw.
Démb rek maa ngi lay seetaan, yaa ngi wàcc aéroport, macha Allah, ak say valise. Di la ñaanal jàmm nag Boucher, yàlla nga àggale, bëgg nañu. Tey nag bés la boo xamante ni bésu Géejawaay la. Comme yëf yi DJ dara bu Baay Fall la, kenn ku ne danga ci am morceau. Mais di féliciter muuma mii taxaw ci biti, muuma mii taxaw ci digg bi, Damaa bëggoon Sénégal gépp ñaanal ko Yàlla sunu borom.
Gars yi, ndax yéen a ngi kontaan?
Mbaa xam nga ni ku Balla Gaye 2 daan ci àdduna jëmm ji moo tax.
Ey gars yi, teg leen glace seen wet wala ndox mu sedd seen wet.
Tàccul leen ma muuma bu baax a baax a baax a baax a baax.
Tey ree waaye di remercier sam papa Père Mbaw, moom ngeen di dégg noonu mu yor micro central bi.
Kii moo def Balla Gaye roi des arènes.
Déglul Père Mbaw.
Yaa ko jàpp bi mu nekk 40 000 francs ba muy fay ko 200 millions. Xale bi taxaw ci digg bi, bu Yàlla dogaloon la mu doon dogal, kon nëga ni licence lay am comme ni ko ñëpp di amee.
Moustapha Gueye, yaa ngi ree, kontaan naa ci yow. Sont les drapeaux vert blanc et jaune bleu.
Mën a bëri lool. Sa mbapat ma ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo wër na réew mi. Kooku mooy Boucher Ketchup, kaani yàqul mbaxal. Dama wax ni muuma Yàlla la Yàlla sàmm.
Déedéet, Père Mbaw, kaani yàqul mbaxal. Nee naa ko roof yàqul jën.
Jàmbaar la, gaynde la, Boucher bu mag bi mi ngi noonu, sama jàmbaar jaa ngi noonu, sama doom ji, sama muuma baa ngi nii, kenn du moom.
Boucher Ketchup a ngi noonu, Balla Gaye 2 lay waxal téléphone ndax moom moo ko jox tegtal yi muy def.
Billaay boo doon wax wala nga dégg àdduna tukki, kii a dàq bëri ci réew mi.
Waaye di sant Omar Mouma bu baax a baax, di kontaan ci moom.
Sëñ policier, kii moo dàq bëri ci réew mi, kenn du yow. Ndeysaan, loolu am na solo.
Mbokk yi, ma ñëw ak yéen tamit ci li nga xamante ne nii moom mooy programme le 20 bi.
Ketchup, jërëjëf.
Siteu ak Balla Gaye 2 ñoom ñooy def grand combat bi.
Ketchup, kaay wuyu.
Mbokk yi, Serigne Ndiaye ak Doudou Sané ñëw ci spécial bi.
Li ci des nag mooy ñu xam ni yëf yi sunu yëf la, mbir mi ñoo ko moom, bagage yi sunuy bagage la.
As Ndiaye, ki nga xamante ne nii fans Jacob Balde la, As Jacob Balde mooy ñëw moom ak Thiatou Yoff le 20.
Ndeysaan, Ibou Thioune, Adama Ngom ñëw na.
Bul fàtte ni tamit Coly Faye war na faa ñëw ak Gackou 2, Dame Junior ak Nandi Fall, général bu Fass ak Maguette Seck, les autres lutteurs aussi.
Demba Ngoone mi ci jorool joxor mi ci mewaan. Yow lu Balla Gaye 2 fecc ci àdduna yow yaa ko. Waaw.
Gars yi, programme le 19, le 20 bi dañu ko mémoriser ba tax na bu ñu ciy wax rek mun nañoo jaawale mbër yi. Looloo waral du ñu ciy bëgg a xuus ba dem ba jeex tàq, mais l'essentiel, le 20 incha Allah, Balla Gaye 2 ak Siteu ñoom ñooy teew arène nationale, ànd si ak combat yooyu noonu ma la wax. Waaye combat bi ma ci gën a neex nag, mbokk yi, mooy le combat des lourds, le combat des géants, Serigne Ndiaye, Doudou Sané, Thiatou Yoff, Jacob Baldé, Nandi Fall, Dame Junior, Gackou 2, Coly Faye 2.
Jërëjëf, loolu am na solo. Dige dama lay bàyyi nga doxal ndax Adama ngi noonu door a ñëw. Demba Ngoone mi ci juróom joxor mi ci mewaan, sama waa ji nee naa la lu ma am Géejawaay da ci am part de responsabilité.
Mbokk yi, looloo fay xew, looloo fay amee.
Aywa, doxalal.
Jërëjëf Père Mbow, Yàlla sa jàmm yàgg, maa ngi lay kontaane bu baax a baax, maa ngi lay jaajëfal man sa doom.
Gars yi, nañ waaj loolu. Bara Diop, maa ngi kontaan ci yow.
Jërëjëf, boo ma teralee yàgg nga ko def. Léegi nag dañuy jox tonton Adama Ngom ndax ñëw na, mbir yi day waaj a commencé, ndax suñ ko gisee ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2 kon jege si na.
Mu ngi noonu gars yi, ma fàttali leen rek tamit ne la incha Allah dimanche bu 10 heures fekkul ci stade bi doo am place, ndax waa Alburax ñu ngi jël décision tëj li nga xamante ne nii moo di arène nationale à 12 heures.
Léegi nag Pape, man ngaa pare micro yi ma yóbbul ko ñi nga xam ne mooy tëggkat yi, ndax ah ñu ngi foofu.
Am na si tamit beneen information, mbokk yi, bu ci wàcc. La police nationale, la gendarmerie nationale dañoo jël seen i dispositif yu doy waar, ndax nee nañ le 20 bant du damm.
Ok, seen i micro ngi foofu. Kon nag lu doon xaar ñëw na, ñu bàkk bàkk Balla Gaye, tribune bi daal di yëngu.
Bant du damm nag, boo ko déggee xamal ni sécurité totale moo fay am, sécurité plein moo fay am.
Sama idole, Yàlla sa jaamu yàgg, Lamine Samba, maa ngi lay kontaane.
Moo tax ñu ne bant du damm.
Alors merci la presse di Jeko, maa ngi lay jaajëfal.
Ba sax nee nañ xale yi nga xamante ne dañuy ànd ak mbër yi di toog ci kaw porte bagage yi, nañu def très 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 attention, ndax nee nañ ku ñu ci jàpp dañu lay wàcce daal di lay déféré.
Léegi nag Guédiawaye, le moment tant attendu est maintenant arrivé. Ñu doon xaar ay weer, doon ko xaar ci ay bés, doon ko xaar ci ay minutes.
Nee nañ tamit chauffeur bi tamit moom ci jëmmu boppam dinañ nangu permis ma daal di koy.